Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki taalibe yi màggal si ak bokki taalibe yi nekk ci Touba di gàttandu tey teeru ña war a màggal si, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen balu àq, tey bàyyiloo xel sunu bopp, di bàyyiloo xel gan ñiy ñëw, ñu bàyyi xel wor may Touba, rawatina li jege jumaa ji ak li ko wër ak biir jumaa ji. Kenn ku ne ci ñoom bu duggee ci pencum Touba na def ci am xelam ne Serigne Touba ngi jàkkaarloog moom, lu mu wax mi ngi koy dégg, lu mu def mi ngi koy gis. Ci zaahir ba ñu koy gis ak sunuy bët, loo ñemewutoon jàkkaarloog moom def ko, loo ñemewutoon jàkkaarloog moom wax ko, tey jii la raw. Mi ngi lay gis ci bëtam yu tedd yooyee yu raw yam nu daa gis ci biir àddina. Kon nag col mi, waxin bi, defin bi, lépp nañu ci sedd sëriñ bi te di ko ci bàyyi xel. Yàlla na nu taseeg ndimbalul sëñ bi ak yërmandeem te jariñu ci njariñul màggal ci barkeb sëriñ bi. Wassalaamu aleykum.